ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam na ne tey ñu ngi fi nga xam te mooy Parcelle, cet si le grand technicien waaye le grand champion muy Ousa 2, war a waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ne bii mi ngi suñ kanam. Bi ci gën a jege rek muy le 22 décembre foofee ci arène nationale ak Fallou Ndiaye, Ndiaye production, bi dox ci diggante Mor Kankang ak Diop 2, muy ñaari xale yu nga xamante ne bii làmb ngi leen di bàyyi xel, waaye combat la bu nga xamante ne àdduna ñu ngi koy xaar di ko waxtaane ndax dayoo mbër yi nga xamante ne bii am nañ ko ci biir làmb. Dinañ ci ñëw, waaye tamit dinañ ñëw ci diggante ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak Zarko. Loolu tamit combat la bu nga xamante ne war a am le 12 janvier ak Baye Ndiaye borom Albourakh production. Waaye di fàttali gars yi rek, ñu ngi jëm ci journée bu am solo, di wax képp kuy suñu nit rek, ñu ngi lay wax nga bàyyi ko xel bu baax a baax, muy le 29 décembre. Happy birthday ki nga xam ne mooy am borom Pikine, muy bis bu nga xamante ni bis bu ma ñor la, te képp kuy sama nit rek maa ngi lay woo ci le 29 décembre nga ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu ambiance. Kon Oussa, maa ngi lay béggee bu baax, di la bàyyi nga nuyoog ñu lay suivre ci ETDR Média.
Macha Allah Thierno, maa ngi lay siyaar bu baax. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suma Serigne sëñ Modou Makhtar Mbacké bu sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di siyaare Serigne Moutala Souhaïbou, di siyaare Serigne Mouhamadou Abi Mbacké, di leen ñaanal yàgg loolu te wér ci barke xasida yi. Nuyu nag diaspora bi di muy monde entier, di nuyu sa chaîne bi ETDR. Waaw, Kanji jiitu ko, nekk nit ku baax, nekk koo xamante ni daal suñu lépp la, parce que sa Kanji li ma lay wax sa jur sëriñam, sama sëriñ papa la ci moom, parce que moom sëriñam doomu sëñ Cheikh Darou Rahman la. Man sama sëriñ mooy sëñ Makhtar Mbacké. Waaw, sama anniversaire bi pass, cant gi rek xéwal gu bëri la ma yónnee, barke Cheikh Khadim. Kon Yàlla na ko sëriñ bi defal tawfeex, defal ko xéwal. Man daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla na daje ngërëm sëñ Tuubaa. Waaw, vraiment di leen dalal nag fii si Ngathie Fall unité 24. Waaw.
Naka ngàcc gi ak suba gi nii, gars yi café gi nii?
Waaw, café sant alhamdulilah. Waaw, xam nga café gi ñun ci lañuy yëngu yàgg na ay at. Waaw, suñuy mag yi ñoo fi nekkoon, ñenn ñi tukki nañ, ñenn ñi wàcc nañ liggéey, dem ba liggéey bi nag tegu suma loxo. Waaw, daanaka sëñ Moutala suñu soin bu ay taalibeem ñooy sumay xarit, ma dem di ko siyaare yi. Léegi nag su ma gisee nag nana borom café gi, borom café gi. Léegi nag taalibe yi ne ma: "Xaadim, yow sëñ ba ngi lay soññ ci café gi, mais yëngu ci ba xam." Mais ñu ngi ciy yëngu, mais ñu ngi gis sutura, te loolu mooy barkeel.
Mi ngi am barkeel.
Macha Allah, parce que ñoo koy saafal suñu bopp, ñoo koy segg, ñoo koy sebet, ñoo koy wal. Am na xorompole, am na jën, am na lépp. Café gi moom tawfeex la. Waaw, daa ñoo koy laal sax day jàpp.
Mais gis nañ ah boo balaa nga ko laal da ngay jàpp.
Damay jàpp ba set, waaw, parce que wax dëgg Yàlla, parce que café gi sooy seet sëriñ la, sëñ Tuubaa ko indi sëriñ. Poson la woon lañ doon bëggoon posone sëñ mag bi. Sëñ bee ko soppi café. Waaw, tey soo koy naan takkusaan dara du la këf. Te xéwal la goo xam te ni tawfeex la. Sëñ Maw Jow Paxa Nee na gis na fi ñuy saafee café gi mu topp saxaar si ba biir àjjana.
Ba biir àjjana ak ça.
Barki Cheikhul Khadim. Waaw, moo tax lii moom tawfeex la, liñ ciy ñaan dal Yàlla ñu daje ngërëmu sëriñ bi.
Mais café gi nag jaaykatu café yi bari na de.
Waaw, bëri na, mais sellal gee des. Waaw, sellal gee des, parce que tamit nit ñu gis la ñàkk la gis da nga ko war a sellal. Xam nga ñun suñu mag yi ñoo fi nekkoon, léegi ñoom dañ ko doon sellal. Moo tax man balaa ma koy laal damay jàpp, dinaa ko sebet ñetti yoon. Da ngay xool soo ko sebetee ni muy ñuulee, nga sebetaat sebetaat, parce que man dama koy sebet ñetti yoon. Sell na, set na, macha Allah.
Macha Allah.
Café gi moom ku ko bëgg moom soo ma wooyee, incha Allah rabbi di nga am café gi neex, parce que maa koy saaf sama loxo bopp.
Mais des fois nit du am programme bëgg café gu bari bari mu commandé la wala.
Ankay ay Europe keroog rek maa ngi ciy saaf xoñ 4 kilos am ku ko doon yóbbu États-Unis.
Ay Europe. Ok.
Waaw, comme ni su ko soxla soo ma ko defee dama la koy saafal. Mais man nag du ma saaf di ko bàyyi fi mu yàgg.
Mu yàgg
Da nga ma koy wax comme tey ngeen suba ko wala ginnaaw suba ma fa saafal la ko, nga xam soo xëyee jot si mu nekk café gu bees tàq.
Café bu bees.
Moom koy tawfeex la, Yàlla na ci daje ngërëmu sëriñ bi.
Amiin, am na solo. Mais dafa mel Oustaz tamit dafa topp café gi ak entraînement yi ba xaw a fàtte boppam ci làmb.
Non Fatou, non Fatou, xam nga nag diine mooy lépp nag.
Waaw, dëgg la de, dëgg la, waaw.
Te ñun nag sëriñ bi la ñuy dund. Te Sëriñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla ku koy dund moom, waaw, malayka yi ñooy say nawle war nga gën leen.
Kenn du moom. Ndeysaan.
Waaye mais bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax moo gën àdduna ak li ci biir, moo gën ay milliards. Ñun nag mooy suñu lépp. Ñu bëri ci lañ ñu nawee. Léeg-léeg ma gis Cerno ñoo xam ne xaw ma leen, barki Cheikhul Khadim, ay États-Unis lañ nekk, Italie, France, woo ma di fas ma kóllëre jël xéewal dama ko may ngir jëmmi sëriñ bi.
Waaw, wallaay.
Kon loolu ñun foog ñu tee ko, gën ko sellal, gàtt tànk maanu ànd ak Sëriñ Tuubaa. Mais nag làmb ji bàyyiwuñu ko de.
Bàyyi wala làmb ji.
Chaque jour dañuy woo pour làmb. Maa kooñaa laa gëj a bëri. Wax naa la yàgg na.
Waaw, yàgg na de trop.
Te damay entraîner lundi ba samedi.
Lundi ba samedi
Papa Sow nee na ma Xaadim jaaxal nga ma, yow da ngay mel ni yow mbër yi am combat sax ñu def loolu. Mais man entraînement moom bokk ci man.
Moo bokk ci yow.
Barki Cheikh dama ko bëgg loolu.
Ndeysaan.
Maa ngi 18 combats, 13 victoires, 3 défaites, ñaari match nul. Sama yaram ñetti yoon la mës a laal suuf. Wax naa la ceer dama face dama doon dem 4 mois 3 mois sama yaram bi du laal suuf ci entraînement.
Ci entraînement ak sa
Barki Cheikhul Khadim. Ba benn paas sax moom ne Xaadim bàyyil mag ñi ngay daan fii baaxul ci yow, da lay téye arène.
wóoru ci yow.
Mais nag doo xam ko, xam nga gars yi baax yi tamit ndeysaan doo xam.
Waaw, dëgg la, waaw,
Waaw, mais nag ñoo ngi ci làmb léegi, te léegi làmb amatul raw. Ku la Yàlla boole da ngay bëri. Man tey su ma joxee làmb damay bëri.
da ngay jël bëri.
Waaw, kuy entraîné chaque jour non amatul raw.
Daa moo toog wala kenn.
Comme Lac Rose mooy bëri génn fils de kii ci Liss Ndiago, mais Ada Fass la di Gris 2.
Kii Liss Ndiago, waaw.
Kon làmb léegi coow la rek, xale bu am coow suñu leen joxee dañuy bëri ñoom.
Ñu bëre ñoom.
Te léegi booy seen bëri dafa des parce que mbapatuñu. Non, ñun dañ mbapat fii ay man Modou Lo, Pam Modou Lo, Baye Pël, ñoom Got, ay ñoom Goro Sock, ñoom ñoo dañ mbapat. Ay Papa Sow nekk suñuy mag. Moo tax léegi mbapat dafa dee. Moo tax booy seen bëri dafa des.
Dafa dee, waaw. Day des.
Ñun bi ñuy bëri ay zongale amul woon comme jàpp nit di ko zongale.
Jàpp zongale.
Déedéet, man nit mosuma zongale ci àddina.
Waaw, yow de ak Bruce Lee moom seen xeetu jël yi nga daan def moom.
Saa yam tamit dama zongale dama lay téye rek nga tegat, parce que bëri xam soo mënee bëri li ñu bëgg def si xam-xam da nga koy xam. Waaw, bëri dafa dem ba page mille, mais nag saa yu jumee ñu daan la.
Ñu gën la.
Walla moom suñu borom ma ni tuuti.
May leen tuuti.
Wax naa la parcelle fii dama fi am cër lool.
Dëgg la.
Modou Lo rek moom fi daan ñaari mbapat ñaari yoon.
Deux fois.
Waaw, te moom champion la si daa ko nangul, dafa mën a bëri.
Waaw, il est meilleur.
Ñu fay ñu fii ku nekk 30 000 indi 14 bëri 30 minutes mu daan ma.
Ndeysaan.
Dama dem di jëli tànk mu def changement de pied dëpp ma. Man damaa jafe bëril moo tax. Kon moom bi ma daan la xam ni champion la.
Ndeysaan, waaw.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Am na solo. Mais moment bi fi làmb toll, ñu ngi jëm ci journée bu nga xamante ne bi ay xale ñooy bëree di ay espoir bokk tey ci yaakaaru làmb biñ ci jëm muy le 22 décembre ci diggante Mor Kankang ak Diop 2. Yaa ngi suivre ñaari xale yooyu wala?
Waaw, bu xam naa leen bu baax. Di gërëm ki ko tëgg muy Fallou Ndiaye. Di wax dëgg Yàlla tëgg na combat xale yi, tëgg na combat amateur, tëgg na combat gox muy Yëmbal ak Bawol ak Médina. Parce que moo dafa moom dafa nekk Bawol ba nekk Médina. Combat bu neex la nag, ñaari xale yoo xam te ni vraiment ay jàmbar lañ. Surtout Diop 2 boobu vraiment Yàlla na ko Yàlla fal cet, musul dégg muñal.
Waaw, mosul dégg.
Te mbër mu nga xam te ne musul dégg muñal day jàpp ne lu taxaw si kanam moo la mën.
Mor Kankang wax na ko loolu.
Waaw, gis nga, waaw wax na ko te pourtant dégguwuñu. Waaw, parce que mbër moo toll foofu. Te ba am na gëm-gëm. Ba pare doole ji ëpp na jëmm ji.
Doole
Foo maigre la. Man ni ma ko xoolee mooy genre Falaye 2 bu njëkk bu nekkoon écrit ñoom Ama Baldé.
li ma wax ni armée wax na ma ko général Malika nee na ma Diop de ku ko dee xool nii da nga naan amul doole, mais li nekk ci biir yaram mu ëpp ko fuuf li feeñ.
Parce que njool la moo tax xam nga tey ku ko man ma gàtt wala keneen gàtt maa gën a fees ka gën a gaaw a fees ka njool, mais moom doole ji ëpp na nu mu toll.
Waaw, gaaw day njool, waaw. Ok.
Ba pare ñeme na, mën na bëri, am na sañ-sañ, am na ñaan, ba pare day xeex day bëri.
Ba pare mbooloo mi koy topp.
Ba pare mbooloo mi ko toll, loolu xam nga jagle la.
Waaw, loolu may suñu borom la.
Ci ndaraan wala du la topp wala war ni champion la. Ki muy bëri nag muy Mor Kankang, mbër mu am gëm-gëm la.
Borom kalamale
Man moom Kankang ni ma ko xoolee mooy guy gi bu njëkk ba.
gi bu njëkk ba, waaw.
Waaw, ci doole ji, xatar gi, ñeme entraînement, nekk am der.
Xadar gi fukk gi, waaw.
Du ñu ay bagarreur mais de jàmbaar la.
Ay jàmbaar la.
Soo xoolee combat mi mujj ko xam moom am na ñaata victoire, 12 xaw ma 11, benn défaite la am, Youssou Ndour ko daan.
Waaw, 11 wala 12 benn defet lam Youssou Ndour, waaw.
Kon champion la. Kan la mujj daan? Tapha Mbeur.
Dafa am
Kon moom champion la te tamit am na gëm-gëm.
mais ñaari ndoxtu bëri yi bokk na wala?
Combat bu neex la. Waaw, ñoom ñaar xaw nañu bokk ay bëri. Soo si dem ku mel ni Mor Kankang, bërim yu si ëpp force da ciy bëri.
Waaw, forcé
Force quoi, waaw, force bi. Loolu ko daan moo Youssou Ndour parce que bi mu ko jënd ko forcé da ko yëg ca xabal mu wéeru.
taxawal ko wér ko, waaw.
Waaw, parce que nit kenn du ko forcé noonu. Mais nag am na mënin.
Am na mënin
Waaw, mu Diop de li mu war a éviter tuuti si Mor Kankang mooy ne moytu Mor Kankang di nga féete suuf.
du ko féete suuf.
Waaw, parce que li mu moom ci suuf moo ko moom.
Waaw,
Même Mor Kankang tamit na mooy tamit li ko daloon contre Youssou Ndour, parce que dem di forcer di suuf di ñu yëg la ca xabal, kooku moom doo am équilibre, da ngay jaaxaan.
Force action. Da ngay jaaxaan.
Waaw, ñoom ñaar seen bëri dafa xaw wuute, mais nag ñoom ñaar ay bërikat lañ.
Xaw na wute.
Waaw, mais kële muy Diop de mën na bëri, mën na xeex, am na sañ-sañ ba pare day jeexal lamb.
Day jeexal làmb.
Mor Kankang am na doole, am na jom, am na entraînement, ba pare ñeme na.
Ñeme na.
Waaw, mais nag kee day xeex ba pare day bëri, mais Mor day riposter, mais bëri bi lay gën a bëgg.
Waaw. Day xeex, day bëre. Day gën a bëgg.
Waaw.
Mais tey ñoom ñaar diggante ndaama la ak ku dugg, non, diggante njool la ak digg doom.
Parce que
Tey waaw, tey Mor Kankang la moo ko arrangé diggante ak Diop 2?
Combat rapproché, combat rapproché, ku la surtout di ëpp la distance, mais da nga koy tooñ combat rapproché, jege ko, tooñ ko, su déclenché nga daw jàpp ko ba jox ko bi jóg, parce que soo ko tooñee day riposté.
Combat loxo bi jóg.
Parce que Diop de soo ko gisee, mosuma ko gis nii nag nga gis nii de, si écran rek laa ko gisee, mais soo ko gisee xam ne mbër mu am sañ-sañ la, mbër mu am décision la. Léegi mbër mu mel noonu nga xam te ni chaque lamb moo lay njëkk a dóor, moo lay njëkk a songu, mais da nga koy njëkk a dóor, touché ko, mu dew di fay ngor jàpp ko ba pare xañ ko nag mu bañ a jàpp.
Da nga koy njëkk a dóor. Jàpp ko Ba pare Mor daa bëgg bëre jargandalu bëre waaw.
Waaw, parce que Mor Kankang nañ gars yi def ci moom attention, mën na bëri de, ba pare am na doole, am na entraînement, ba pare borom jom la.
Mën na bëre, waaw. Borom kattan la, waaw.
Wax dëgg Yàlla, te si ko féete suuf mën na am dara, mën na am dara, parce que ñàkkul kattan.
Mën na am dara.
Te dinaa li muy escouade mbër mu pour mu escouade sax jafe na.
Ok. Waaw.
Mor Kankang soo xoolee bind bi sax xam ni kenn du la nax, day entraîné.
Day entraîné.
Macha Allah, amul benn masse. Da nga xool dos bi, xool trapèze yi, xool biceps yi, xool triceps yi, xool arrière cuisse yi, macha Allah.
Triceps yi, waaw.
Mor Kankang wax dëgg Yàlla su dawee dongal li nga xam ne mbër mi ngi nii, waaye nag ki muy bëri dafa am sañ-sañ.
Di nga xam ne mbër mi Diop 2
Ba pare waaw, dafa am sañ-sañ. Ba pare musul dégg muñal, jàpp ni lu taxaw ci kanam moo la mën.
moo la mën.
Fu mu nekk nii su arbitre sifflé day jéem attaqué Mor Kankang, dox ci kawam, mais nay moytu moo ko féete suuf, parce que mer am na doole te am na fu mu lay egg mun na la daan jël boo xam ne da lay bett.
Dox ci kawam. Ok. Di ko fet.
Waaw,
Ginnaaw moom Diop 2 moom moo sut, moom moo gën a njool, macha Allah, gën a jot ay cër. Tey lan moo ko war ci diggante mag ki nga xam te ni daa diggu doomu tam war a bëre moom? Waaw.
combat distance.
Distance.
Waaw, Diop de su ma ko doon tey combat bi du ma si xeex ñaar loxo. Diop de tey su ma ko doon combat bi du ma si xeex ñaar loxo.
Du xeex ñaar.
Dara da ngay léewtoo benn loxo di ko jam bu may nerve ñëw ak maam ndaama. Mor Kankang sax du ndaama, mais diggu ndëm la.
Diggu doomu la,
Mbër moo xam soo ko sutee xaw ko tane si xeex, da nga koy duma ba nga xam suy ñëw du ñëw ak sagom.
coup dégagement. Ok.
Waaw, mais benn loxo rek saa yi la songu nga dur ko uppercut comme si waa kese benn loxo, parce que mbër muy songu ak mbër mu lay féete suuf, saa yoo xeexee gauche droite am na foo xam su la eggee moom lamb ji day jeex.
Waaw, comme si dañu doon waaw, làmb ji day jeex.
Da ngay xool ko mel ni ama neex, kenn du xeex moom gauche droite, parce que soo ko defee da lay paqueté ba nga jaaxal.
Waaw, moom da lay fiir.
Waaw, kon nag Diop de toog ci ay tànkam xeex benn loxo bëri combat distance, parce que sooy seet ci xeex bi li mu ci wane moom moo gën a wane ci xeex.
Moo gën a wan ay
Waaw, mais Mor Kankang du xeexkat, mais day riposter, te tamit ñeme na ba pare ragalul, te tamit day jeexal bëri, ba pare moom dafa bëgg a jàppante.
day riposté.
Te combat bi jàppal ni mën na tàmbalee ci xeex, mais mën naa jeex ci bëri, te kuy daan sa morom mën nga ko daan jëli bëri, parce que ay waan lañ.
Bëgg a jàppante. Jàpp ngeen combat mën na yàgg wala? Déedéet.
Waaw, ça dépend, ça dépend, ça dépend kii, ça dépend ni ñuy aborder combat bi.
Sant ñu koy aborder.
Waaw, arbitre bi mën na siffler rek ñuy taxaw jël distance di léewtoo bañ avertir leen, mais fekkee amuñu loolu ñu arbitre siffler ku si nekk suul baaraam yi amul, wala suñ ko defee benn yoon lay nekk ñu dëggal seen bopp, combat mën naa bañ a yàgg.
Temps d'observation amul, waaw. Waaw. Mën na bañ a yàgg.
Saa ñu xeexee jàppal ci bëri la jeexee.
Mën na jeexee ci
Waaw, mais nag combat bi xeex moo ko ubbi.
xeex moo koy tijji.
Mais nag am na ñoo xam te ni suñ jëlee sa ku si jël sa kuuru morom mën na yàq sa lamb, parce que ñoom it ay waar lañ ba pare ay bërikat lañ, wax dëgg Yàlla.
Mën na yàq sa làmb.
Parce que Diop 2 boobu gis naa fi muy bëri tam ay zongale, def na ko fi jeex jàmm, zongale ko mu bañ, gis nga ni mu ko defat, da ko zongale parce que dóor suuf, daan fi Siteu bu anti, te Siteu anti kenn gënu ko tëy si xale yi, daan fi far bu jar, daan fi caatu ngéwël, daan fi kii lu mu tudd Siteu bu ngor, te ay uppercut lu ko tur.
Dayo combat bi. Waaw, day zongale ba ci kaw, waaw. Siteu bu ànd. Caatu ngéwal, waaw. Caatu ngéwal, waaw. Siteu bu ngor,
Kon moom dafa agressif, ba pare ñeme na, ba pare wax naa la foo mekk la doole jëpp na jëmm ji.
waaw, doole ji ëpp na jëm.
Waaw, moo tax Mor Kankang bu mu ko xeb, bu mu la ko jox cër.
Bu ko xeeb. Na xam ne am na combat.
Waaw, mbër sooy bëri moom da nga koy yëkkati pour soo ko daanee nga xam ne daan nga champion, mais doo bëri mbër di ko xeb, parce que saa yoo ko xeebee su la daanee da nga jommi.
Valoriser ko, waaw. Di ko minimiser.
Te lamb fii kenn mënu fi kenn, ku Yàlla jàppale moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Te li ma lay wax chaque jour rek, ku la nee ma xam lamb nee ko bàyyi bi dimanche, ku nekk sa xam-xam war ngay joxe, wax dëgg Yàlla.
Bàyyi ba dimanche. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais dayo combat bi, important combat bi tey. Combat la, ay xale lañ, mais tey dayo bi mu am ci biir làmb, tëgg nga mbër di ko fay 100 millions, li coow xale yi ci combat bi li mu am ñoom amuñu ko. Tey important combat bi si ñoom ñaar, ku ci am ndam lan la mën a def sa carrière?
Macha Allah, ku ci am ndam tey kenn mënatu la bañ ci lamb, parce que surtout Boy Diop début tey su Yàlla defar mu daan Mor Kankang, kan moo koy bañ ci lamb? Yow benn li nga indi am na mbëri mag yoo xam dañ koy indi, kon tey kasam day gën a yokku.
Day gën a yokk.
Dégg naa li ñu ko fay fii kenn mosu ko fay ci lamb.
Waaw.
Mor Kankang tamit li mu am kenn mosu ko fay, te ñoom vraiment Yàlla leen jik, parce que mérité lañ ko, ba pare ay champion lañ, ba pare ay mbër gox lañ.
Ay xale yu pare romb 10.
Romb dis te Diop 2 boobu soo ko gisee, man tooguma ak moom nii de, xam nga ni am na agressif ci lamb, am na sañ-sañ, mais ku am yar ku am teggin la.
Romb 10 millions. Ku am teggin la, waaw.
Mor Kankang tamit ku am yar ku am teggin la. Tey ku ci daan même mag ñi dañ lay may sens.
Dañ lay may chance.
Thiat Daouda Fall lañ day bëri am neex, te su daanee am neex kan moo koy bañ?
Dëgg la.
Su am neex daane Thiat Daouda Fall dañ naan xamoon nañ ko, mais su ko Thiat Daouda Fall daanee dañ naan def na beneen pas.
Waaw, xamoon def beneen pas ci biir
Kon tey Mor Kankang tamit su daanee booy bi dinañ ni ah daan na mbër mi nga xamante ni bëri na ñaari combat musul dégg mu tey maa ko jox defetam.
ñu ko jox defet.
Kon loolu day nekk ndam loo xam day kawe, sa kase dina yokk, di nga am adversaire boo xam moo gën bi nga amoon.
Day kawe.
Lamb xam nga lu fi am lu cerno daan yéeg daanu xaar, mais ñoom ñaar nag ku ci bind nag fulla ak fayda Indi jom, xeex, bëri.
Daanu xaar.
Même soo daan doo am gàcc. Lamb li ñuy bañ mooy di daw wala di jéggi ay saako, ay déplacement latéral. Xale man du ma ko digal loolu. Da nga indi fulla, indi fayda. Su arbitre bi sifflé nga teg sañ-sañ, indi bakkan. Parce que lamb ku la ci ëpp sañ-sañ rek moo la mën a jeexal lamb. Waaw, te ñoom ñaar wax dëgg Yàlla ay attaquant lañ. Combat bi góomu ñu yàggal fa kenn de. Non, yaakaaruma ko.
Mi ngi noonu, combat la bu neex dox ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang, war a am le 22 décembre foofee ci arène nationale ak Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Dégg nga tamit ki nga xam te mooy Ousa kàddu
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.